Sàkku nga dolli ñu ñaan bu baax it bañ mën a ànd ak sunu xel ba gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu daal ñu ngi koy sàkku bu baax, di la wax ne nag saa su ne ak waxtu ne sunu xel mi ngi ci yow. Ñu ngi lay bëggee bu baax it nag, ndax da nga dalal sunu xel. Ay tuut tànk lañu, bu ñu bëggee taxawalaat mbir maat xaw naa jafe, ndax xam Kajoor xam ne daa xaw a naqaree taxawal mbir. Waaye nga feeñal ci mbir mu rëy a rëy mu mënut a wax. Loolu nag dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Sant daal mënut a wees sant, waaye sant nañ la bu baax di Mbàkke. Sunu xel it dal na nag, sunu xel dal na bu baax a baax a baax a baax.
Ma ñaan bu baax mu dem ca kanam.
Téyel ñu baatin bi bu baax daal. Saayir si bu soobee Yàlla dañu def suñu kéem kàttan, incha Allahu taala, ba fu mu mës a toll ba ñuy tudd section Ngaye ñu romb foofa. Pas-pas boobu la ñu am ak yéene ji. Moo taxoon ñu ni mbir mi de xat xat xat, joxe nañ ndigalin nag ne ñëpp toog seeni dal, waaye nan fexee potoxlu rek. Ñu ngi koy jégalu bu baax it nag, waaye fi ñu toll rek moo tax ñu potoxlu ba bëgg a egsi. Te xam nañ ne buñ jàkkaarloo ak yow it li ñu bëgg dañ ko am, incha Allah. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu gën a def itte rek pour ñëw, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Yéen waa section Ngaye Mékhé, ñoo ngi jottali nuyoo sëñ bi. Nee na dégg na nuyoo bi, nangul na leen ko. Nee na nangul na leen itam ziar bi. Li ngeen wax nii lépp it xam na ko. Xam na ne bu du toon ndigal yi ngeen dégg, kon yéen ñëpp fii ngeen di ñëw ci kanamam. Waaye nag jëfi ndigal moom, ab taalube jëfi ndigal rek la moom. Te gannaaw jëfi ndigal ci la jariñu taalube nekk, kon ñi ngeen ko defee rek noonu la ko bëggee. Ndax toujours da koy laaj mbaa mbooloo mi nekk ñu di jaxasoo ci biti baree baree bari, ndax bëggul sëñ bi wax ba noppi nit ñi ñëw filmer wala ñu gis loo xam ne bokkut ak li sëñ bi digle woon. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax ci ñi ngeen defee. Nee na bu ko ñëpp defee woon, kon sëñ bi dina am li mu bëgg. Nee na xam na nag seen Pastef, ndax Ngaye dafa bokkoon ci section yi nga xam ne yi gën a mag ci fédération bi. École yi ëpp ci fédération bi fi ñu toll nii Ngaye la nekk. Mu doon foo xam ne sëñ Cheikh da koo fonkoon lool, bari fa tam mbooloo lool. Yàlla dogaloon, ndax nit itam àdduna mooy doxe noonu, mooy doxe noo xam ne léeg-léeg mu mel nii, léeg-léeg mu mel nii. Waaye nee na nag yéen gis na taxawaay yi ngeen taxaw ba bi àdduna soppi ko itam, yéen fa ngeen nekkoon rek ngeen ne la ngeen la seen waajur daan def rek ci ngeen bëgg a def. Loolu nag mi ngi leen ci sant bu baax. Nee na am xam na ne ay ndaw ngeen, waaye nag sëriñ bi xoolut ndaw, li muy xool mooy pas-pas, te pas-pas mooy li am solo, te xam na ni mi ngi ci yéen. Nee na kon na ngeen góorgóorlu bu baax, te xam ne li sëñ Blaat waxoon rek, sëñ Blaat daa waxoon ne ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem. Nee na boo gëstoo da nga gis mbooloo ci sa gannaaw. Te nee na murit nag nekk fenn di téeméer, nekk fenn di junni la yemale, la war a yemale. Daa war a xam ne rek moom ndigal la war a def, bu ndigal lu sottee ba àgg ci sëriñ bi rek mu jariñu. Kon nee na bis bi nag mu di leen fàttali rek ne bis bi moom daa bokk ci bis yi nga xam ne dañ ko war a gën a fonk, ndax li ci sëñ Modou Moussa wax ak li ci sëñ Cheikh Amadou Mbacké bind muy lu wér loo xam ne boo delloo ci mbindam da nga xam ne daa waxoon ne bis bi mooy bis bi gënal sëñ Touba ci ay bisam. Daal ne itam képp koo xam ne coxoru xol muur sab gis, da nga xam ne bis bi moo gën a yaay màggal ci beneen bis bu moom. Waaye nag gannaaw ay kilifa dafay am, sëñ Mountakha moo fi sëriñ Touba, te suñ borom defal nu tawfeex ba moom ci boppam bi mu doonee xalifa ak léegi ci sëñ Modou Moussa la mujjee woon ci xalifa général des mourides muy màggal màggal Darou Khoudoss, boo xam ne juróom-ñeenti fan yi suñu fatu woon njaareem, bu juróom-ñeenti fan yi mu dem njaareem, bu juróom-ñeenti fan yi matee mu ñëw yendu fi ci kër sëñ Touba gi, fanaan fi ba fajar mu dem ca barab. Loolu mooy gannaaw sëñ Modou Moussa mooy xalifa général des mourides bu ko fi def. Kon nag loolu danañ war a xam ne nun sëñ Mountakha digle rek nun jox na sédd nañu ci. Sëñ Moussa du sëñ Mountakha du digal dara loo xam ne rawatina ci Darou Khoudoss loo xam ne day manqué dara Darou Khoudoss. Waaye nag jamono am fu mu àgg foo xam ne ay ci dañoo jaxasoo ñëpp, àdduna sëpp di ñu déglu, il faut ñu def lu mën a lu nit ñi mën a layal, lu nit ñi mën a dégg. Ndax am na loo xam ne ci biirum néeg lañ koy waxee, waaye am na loo xam ne mën na sa ko wax ci mbedd, waaye la ñu war a wax ci biirum néeg nañ ko wax ci biirum néeg. Loolu moo waral sëriñ bi diglee màggal gi nii. Waaye nag yool yi dara wàññiku ci. Te sëñ bi nee na sax màggal di tànt ak yooyu sax kañ la xew, màggal di cérémonie kañ la xew. Sëñ Cheikh Mbacke fii la daan ne bu ni autorité masaan ñëw cëpp saalam la.